Asalaamaaleykum mbokki Sénégal yi ni seetaan yëpp, ñoo ngi leen di nuyu. Kenn ku si nekk fa nga nekk, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la wax ni ngay ànd ak Soxna Abi seen Info 8 TV si seen émission Daan sa doole. Kenn ku nee naa leen saa su nekk dañuy fekk nit ki fa mu nekk di daan dooleem, ñu fekk ko fa, fas yéene waxtaanee ak moom. Sëñ bi, ñoo ngi lay nuyu. Tur bi naka la? Youssou, ñu ngi kontaan ci yow bu baax a baax, di la laaj lan ngay daan doole, lan ngay job fii nga nekk.
Ah, man de fii laa job, fii laa nekk. Maanaam boo fi nekkee ba tey xaw naa yàgg. Boo fi nekkee ba tey soppeeku rek laa fi gis.
Waaw.
Ak soppeeku rek laa fi gis. Man moom damay ndaw loo xam ne maanaam daan doole rek moo ñu dara yitteel daan doole.
Kaa ma wax la, kaa ñu dem place ba bi, kaa ñu dem place.
Waaw, bu ñu amul nag ku ñu jàppale, bu ko doon ñu am ñeneen ñoo xam ne ñoo ñu taxawu quoi.
Di leen jàppale si liggéey bi. Waaye yaa ngi doon daan sa doole fii si marché bi. Léegi li nga xamante mu ngay liggéey ni, yaa ngi si gis sa bopp bu baax?
Waaw, maa ngi ci gis sama bopp bu baax a baax a baax. Waaw, maa ngi ci gis sama bopp bu baax, ndaxte boobu ba tey gis sama bopp, am naa ci lu mu bëgg rek mën naa ko ci am daal.
Waaw, gis nañ ne yaa ngi jaay seen yi ak jaaro yi, macha Allah. Li nga xamante ne boo ko jaay moom ngay gën a jaay toujours, moom ngay jënd.
Waaw, comme ça tey jii laa jóge Dakar, daanaka yu bëri bagage yu bees, ay matériels yu bees la quoi, comme ça yu mel ne comme yii nii, ay matériels yu bees la quoi. Waaw, ay qualité yu bees la, comme ça montre yi nii.
Ak montre bi ma takk nii.
Waaw, yëpp ay yu bees la quoi.
Macha Allah.
Waaw.
Ñu gis ne
Nekk boobu ba tey maa ngi ci gis sama bopp.
Waaw, ñu gis ne njaay moo xamante ne jigéen ñi bëgg nañ ko lool, ndax toujours yaa ngi am ay clients yoo xamante ni dañuy ñëw pour soxla bagage bi.
Waaw, am naa client yoo xam ne dañuy ñëw comme ça soxla bagage bi. Bëri na ci ay clients yoo xam ne yàgg na ñëw man, ñoo xam ne comme ça en gros la ñuy jënd si quoi. Bëri na, yàgg naa ñu comme ça ma leen di jaayaat, ñuy ma leen di jaayaat, ñu dem di jaayaat di feneen.
Comme Youssou, jaay yi, xam nga jigéen ñi lu si ëpp jigéen ñi ngay jaay, te jigéen ñi moom seen jaay leen yombul. Da nga gis jigéen joo xamante ne dafay mën a waxaale, dafay wax ne la boo ko nee lii 5000 lay jar, il faut mu ne la jaayee ma ko 4000 wala jaayee ma ko 3000. Ndax loolu di nga si bëri ay clients yoo xamante ne que dañuy dikk bu ñaar sa loxo jël ko si niñ ko bëggee.
Waaw, des fois jigéen ñi moom, xam nga rek yaa ma gën a xam. Bëri na ci client yoo xam ne, xam nga ñëpp bokkuñu yem quoi. Mais bëri na ci client yoo xam ne, mais yow mi boo yàggee ci njaay bi da ngay xam bu baax a baax a baax. Waaw, loolay problème, ñun xam nañ ci njaay bu baax client bu dikk ak nañ koy attiré, client bu ñëw ak nañ koy
Ak marché bi ni mu demee nii, xam nga ni jaaykat yi bari nañ fi lool, macha Allah, ñuy jaay takkaay yi. Ndax di nga toog journée ba journée di nga jaay loo yóbbu sa kër wala det?
Ah waaw, fii moom saa su fu ñu toog bu nekk danañ mën a jaay yóbbu suñu kër. Waaw, danañ jaay yóbbu lu ñu mën a yóbbu quoi. Chaque jour moom bu ñu ñëwee danañ jaay mën a yóbbu suñu kër.
Am nga soxna?
Waaw, am naa.
Ah, di nga am loo yóbbu soxna bi comme ça dépense ak frais soxna si.
Waaw, dinaa am lu ñu yóbbu soxna si.
Yenn saa yi nga jox ko takkaay yi mu takk.
Loolu waaw.
Da nga koy jox takkaay yi mbaa muy takk ba rafet ba nice.
Ba rafet ba nice comme yow.
Ah, kontaan naa si loolu. Ñuy kontaan bu baax si Youssou ak ni nga fekkee si marché central bu Mbour. Ku léegi ku bëgg a jël sa numéro téléphone ak fi nga nekk, nan lay def?
Waaw, boo ñëwee si pause yi rek fi nekk, sama numéro téléphone 70 la tàmbale, 930 63 28. Waaw, Youssou Diop.
Youssou Diop.
Biisu rek, Youssou Biisu.
Youssou Biisu, ok. Waaye Youssou Biisu, fi mu toll nii yow gis nga sa bopp si li ngay jaay bu baax. Fi mu toll nii bu la mbett daloon comme ça jóg pour dem ci gaal yi, bu la boo soxla woon, est-ce que di nga fi bàyyi sa place bi di dem?
Man moom instant bii moom soxla ma gaal yi. Man moom duñ may dimbalee, dañ ma ko dimbalee fii rek ma gën a yokk quoi.
Waaw kay.
Parce que moom laa xas ba gis kon commencé.
Léegi kan nga soxla mu dimbali, autorité yi wala?
Ah, ñëpp rek, ku ci mën a jàpp rek bay moom mu jàpp. Waaw, ñëpp rek.
Léegi lan ngay wax autorité yi?
Waaw, lii moom neex na trop, am na solo trop. Waaw, ñu ngi ciy gis suñu bopp bu baax a baax, ndaxte lii nii dafa bokk ci li ñuy dimbali quoi. Ndaxte yéen da ngeen di bokk ci ñuy jàppale, bëgg ñu jóg comme ça yu mel nii da cee baax trop, ñu soxla leen leen.
Li ñu jógee di mbas mi mbaa yàqul ci seen liggéey lool lool?
Waaw, yow xaw na cee yàq ni, mais sant Yàlla bu baax. Waaw, sant Yàlla bu baax, xaw na cee yàq, waaye loolu lépp dañuy sant Yàlla.
Waaw, kontaan nañ ci yow bu baax nag, di wax mbokki Sénégal yëpp yéen a ngi xool Youssou fi nga xamante ne moo di palaasam, jigéen ñi soxla ko lool di takkaay seen yi. Ban seen nga xalaat ne boobu di nga toujours di nga dina neex ci sa côté comme booy jaay, bi gën a jar?
Bi gën a jar.
Waaw, bii gën a jar.
Waaw, mooy comme ça yu gën a yomb rek.
Yi jigéen ñi gën a bëgg.
Waaw, yi gën a jigéen ñi gën a bëgg.
Ah, yi moo ci gën a yomb.
Waaw.
Waaw kay.
Ñoom la jigéen ñi gën a bëgg, da nga ko mën a sol tout le temps quoi, sooy dem xew yooyu noonu après comme
Yi dafay mën a yendu sax, am na si yoo xamante ne kat boo nekkee sa kër mën nga koy takk di jaagar jaagar di romb sa sëriñ. Ñu ngi kontaan si yow baax, di la wax nga tàggatoo.
Waaw, jërëjëf, maa ngi sant ñëpp, di sant ñoom Aliou, gars yi yëpp maa ngi leen di sant. Waaw, ay borom baax lañ fii moom, ñu fi nekkal ñëpp ay borom baax lañ.
Youssou, kontaan nañ si yow bu baax a baax, macha Allah, kontaan nañ. Merci beaucoup, ba beneen yoon incha Allah.